Ku ñuy wax sëñ Abdourahman Abdul Quddus. Bu ñu tuddee ay aimma, ku ne xam na ne bu ñu ne imaam ca jàkka ja rek la jekk, bu fa dee dem ak bu fa demul. Te sax ci lislaam genn pal la lislaam xam, muy palu imaam la. Yàlla na ko mate, Yàlla bu ñu ko tànn ci war na koo doon képp, Yàlla bu ñu ko tànn ci mooy diw ak doomi diw kese, Yàlla bu ñu ko tànn ci moo def mooy nangam ci koñ bi rek wala ci dëkk bi képp. Waaye suñu ko tànnee nañ ko mën a tànne. Googu pal la lislaam xam ci pal. Moo tax ñi ngi ànd ak jullit yépp, duñu ko naqarlu, waaye dañu koy sant Yàlla, ndax sant Yàlla ci am nattu pay gu rëy nga ca. Nee na woon ci alquran: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashiri sabirin. Ñu ne ko ñan la? Mu ne alladina ida asaabathum musibatun. Musiba boobu nee nañ faatu dana ko tekki. Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla danañu nattu, léeg-léeg mu yónnee ñu tuuti ci li xiif di wan jaam bi, léeg-léeg mu yónnee ñu tuuti ci lu bari lu mu yor, ci lu ñuy xañ lañ yoroon. Léeg-léeg it mu ne rocceet kenn ci ñun koo xam ne naan lii nu mën a amee. Waaye léeg-léeg it mu wan ñu tuuti ci mettitu ku demoon ba yaakaar lam doon bay, lëf ñëw ne ko fuuf. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nee na lu ci dal nit, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng wan wax leen ne leen ku ko sant Yàlla muñ ko, bokkut ak muñ koo xam daa dem ba amul pexe, mu xam ne Yàlla moo ko fi andi woon, moo ko fi jële. Yonent bi ne ko ñooña mooy ña? Mu ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Saa bu ñu yëgee ne diw gane na àdduna, ñu ne alhamdulillah. Saa bu yëgee ne diw génn na àdduna, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yàlla nu ci Yàlla boole. Bu ñu tuddee ne ay aimma yu amaloon njariñ lislaam ñoo tàggoo ci weeru safar ba ci sëriñ Abdourahman mii ci mujj, bu ma ci jëlee misaal tuddaale laa ñëpp. Li ëpp ci ñi koy seere nee nañ ku ko masaana bëgg a gis ca jàkka ja nga koy fekk. Jàkka moomu nag mooy kan? Jàkka moomu moom la Yàlla wax ne moo ko moom, wa anna al masajida lillah. Kon ku fay bari ay tànk, benn nga defa dàkk nit wala nga defa dem te Yàlla tax, yaa ngi dem ak dikk ci kër Yàlla. Te ci nit ñi kuy ñëw sa kër waxtu wu ne ci lu dul nga di ko woo, jox na la cër, yaata kër la romb. Soo defee da nga koo yeyoo nag, da ngaa gàttum xel, waaye lu rëy la sakkantu mag di dem kër Yàlla ak dikk. Mu ne këram yooyu ni kër yi nit ñiy dunde la Yàlla bëgg ku koy dimbale, ku koy dundale këram yooyu. Mu mel dañ ko ne masaajid yooyu, ki leen di masajid mooy jàkka yu bari, masjid mooy benn, ka koy dundal mooy kan ak nu ñu koy dundale? Mu ne koo gis muy dem ca jàkka ja lu bari, bu la soobee nga ne ab jullit la, boo ko xamee ak boo ko xamul. Te ab jullit mooy ku gëm Yàlla, am ak Yàlla ak yim àndal, gëm ne bis Yàlla dana ko àtte, dana ko rey, dekkal ko, àtte ko. Loolu la koy firndeel ci ay jëfam mooy buy dugg ci jàkka ja. Jàkka ku ne xam na ne du grand place, julli lañ fay def ak sëlmal ak la mel ni ñoom.
Te bu sëlmalee mu dem liggéey ba mën a génne asaka. Nee na kooka la ca des Yàllaa koy seere, nañ ko bàyyeeg Yàlla. Waaye jullit yi moom nañ jàpp ne ab jullit la. Innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmi al axiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Kon boog ñi nga xam ne kuñ ñi dàkkantal ca jàkka ja la ko nit ñi daan fekk, fa la daa waxe, ku ne xam na ni xolom ba ma nga ne lapp ne lam ci néegub suñu borom ba. Te néegub suñu borom boobu ku ci Yàlla dimbale ba xelam ma du fa jóg, tànkam du fa jóg, mën naa bég. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na ñi takkook jàkka yi Yàlla da leen di puukare woo ci kanam malaayikaam yi, naan leen xool leen sama jaam bii, julli na farata ba farata jeex, jaanam wàcc, waaye bu génnee di dem itam xelam maa ngi ne lapp ci weneen waxtu muy war a ñëwaat ci jàkka ji. Yonent bi tënk ko ci lu yomb ne jàkka daal mooy néegu ñu ragal Yàlla ñi. Te at taqwa mooy ku teg tànkam fa ko Yàlla teglu te du ko teg mukk fa mu ko teglu. Al masjidu baytu kulli taqi. Dal ne jàkk dafa mel ni tóoj yooyu ñuy def ci pénc yi ci dëkk kaw yi, ku ne xam ne tóoj yooyee néew na loo fay dem te doo fekk nit. Nee na nag jàkka yi noonu la mel, saa bu ubbi ko boo fa seenu nit it malaayika yaa nga fa. Kuy noote jàkka ja saa su nekk mi ngi bokk ak malaayika yi grand place. Buñ ko gisul danañu ko seeti ba xam ci lu mu nekk. Ni ñuy seetantee noonu, su wéradee danañ ko seeti, te buñ ko seeti danañ ko ñaanal Yàlla ak wér. Aajo jum am saa bu ne Yàlla sama aajo ji rek, malaayika yaa ngi taxaw naan Yàlla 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 aajo yi diw ji, Yàlla aajo yi diw ji. Kon bokk yi jullit bu ñu seereel ne ku daan takkook jàkka la, waxuma dara fa njortu ci mbiram, waaye mënees naa wóolu lool mbiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli ba sëlmal toog fa mu doon jullee ne naa far nit gee, ci misaal timis ak gee nañ jege, na ko wóor ne mi ngi ci julli doonte ma nga toog kese, jàkka moo toll noonu. Nee na it kuy bari tànk ci jàkka ja, bu ko dee yëg ak bu ko yëgut, saa su nekk malaaka yaa ngi naan Yàlla allahuma ixfir la, ixfir li fulaan, allahuma arham li fulaan, allahuma tub alayhi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ku toog ca jàkka ja gapparu di julli, yoolu ku toog ca këram taxaw ak i tànkam di rokoo ko sigi, yóbbulu ko dara. Alqaa'idu ala salaati kalqaaniti wa yuktab min almusallin min xiina yaxruju min bayti xata yarjia ilayhi. Kon bu fi nit bàyyi ko ñu seereel ko cib jullit, ku ko masaan bëgg a gis ca jàkka ji nga koy dàkk, bokk yi loolu ak a dalom xel ak a wuuteeg ku fi bàyyi ko te si woon ñu naan ku ko masaan bëgg a gis fenn ngay dem foo xam ne fii bëggoo dee fekk la. Ku dem jàkka ja ku ne ma ngay waaj xam ne dee mën na ko fa fekk. Noonu naa su ma tuddee al imaam Sëñ Abdurahmaan, tudd naa Yusuf al Qaradawi, tudd naa Sëñ Alaaji Moustapha Gueye ak imaam Ali Ndaw, bari nañ ñi nelaw ci diggante bi, bari nañ. Weer woowu rek tàggoo na ci àdduna koo xam ne kii at yam falu kenn xamul nu mu toll, waaye loola daa dem rek, daa dem, dem na rek, jeex na. Waaye nag bokk yi Sëñ Abdurahmaan mii at yi bariwut, waaye ku gudd fan lay doon. Ñaata nit la teg ëlluwa ci seen penk dalal leen alxuraan, Yàllaa ko xam. Ñaata nit Ñoo taree ci kanamam alxuraan, bind kaamil dem. Ñaata nit ñoo dal njàngum diine bam na leen yéen kat lii laa xamoon, xamal naa leen. Bokk yi, loolu rek moo am solo ci dund. Ñi nga xam ne jotu wuñ fa bam tàmbalee def ay kaset di ko tasaare ci àdduna bi, kenn xamul nu mu toll. Tasaare sax yàq la, waaye yaatal ci àdduna bi. Bari na lool ñoo xam ne jàngoon nañ tàmbalee fut, dimbale na leen ci kasetam yooyu ba yàgg mu di ko def ay CD. Am na ñoo xam ne ca njàngama lañ toll woon te jot mayewut di topp ak a toppaat CD yooyu wala kaset yi, dimbale na leen lool. Waaye ñi nga xam ne jàng ren dégg déwén lañ doon def itam, dimbale na leen lool. Te loolu du fi jóge. Bokk bi, loolu mooy gudd fan, loolu mooy gudd fan. Sëñ Abdourahmane lam doon liggéeyee ba ñu ko fekk fee mu tëdd di ko fa wax, ba ñu ko fa fekk di ko def. Junj doy na boromam xel. At yim am, am na ñu ko ëppalee at fuuf, te bis bu seen root rotee duñ bëgg ku leen fekk fañ tëdd di fa def lañ fa doon def. Kon boog li ci di ay seere yoo xam ne lépp dëgg la, kenn xamul nu mu toll. Waaye li ma ta def mooy képp koo xam ne tegoon na ci sa loxo sa penk ëlluwa, nga xam ne la gën ca lañ koy defal mu di ko neex, mooy nga fas yéenee doon jàngalekatu alxuraan. Su fekkee weesu na ci yow ndax sa biir mayulu ko, nga fexe ba taxawal daara di jàngale alxuraan na moom. Képp koo xam ne tam jàng nga ci moom ay xaraf, nga fexe ba yekkal ko ñeneen. Su fekkee sa xam-xam lëwut na mu war a lëwee ba nga man ko it, nga fexe ba taxawu mbooloo bañ man ko. Loolu rekk fi des. At yu néew, nettali bu nar a yàgg. Bokk yi, àdduna lépp nettali lay mujj, lépp. Kenn du dendale ay yonent ak noon ya leen doon lor. Waaye fu ñu tuddee Muusa tudd Firawna, fu ñu tuddee Ibrahim tudd Namrud, fu ñu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd Abu Lahab wala ak Abu Jahl. La boole seen tur ya muy dem ba faw, kenn ku nekk daa nekkoon ca lam nekk. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ sax ci li yonent yi saxoon. Loolu mooy loo xam ne ku ko topp jariñu fii, jariñu faa. Waaye ñi ko des, la tax ñu di leen dendalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko jiitu woon alayhim salaatu wassalaam, mooy dañ ne woon dana fi amee mbooloo mu baree baree bari jóg du fi amee. Bokk yi turu Sëriñ Abdourahmane, ñu néew ñoo ko daan waxtaane ba bi muy dund. Lu tax? Daa wuuteeg ñu bari fañ jëm. Ba mu waree jàng, boole nañ kook ñu bari, dalal leen, ñu bari dox tuuti rocc ko dem ci leneen. Mu njàngum alxuraan, am na ñoo xam ne dañoo tëtalu ba far seen alluwi alxuraan ak na moom tañ moo mën na am ñoo bokk jamono. Am na ñoo xam ne it joxe nañ leen ñu war a jàng xam-xamu diine ak la ca aju, ñu baj baj ba jóge ca, moom mu wéy ca rek. Te jamono gënoon naa jafe, gënoon naa jafe. Toll na jamono yoo xam ne am loo jënd ab téere jafe-jafe la, te ñañ ko waroon a wax àgg ca ñoom yombutoon. Kenn ci borom Tuubaa daana jóge Pataar ak Mbàkke Kajoor di jàngi benn téere boo xam ne ma nga Longoor. Alluwa la ju alluwa yu mag la daan yor. Bu demee bind ko ba mu fees, mu jàng la mën a jàng, wàññi ko ki alluwam, bu ñëwee mokkal ko, raxas ko, delluwaat. Kon boog ku fi bëgg a des, da ngay fexe ba des fi, ba def fi dara. Ba ci suñ jamono am nañu bone Sëñ Abdourahmane ñu fab seeni daal, bokkuñu fuñ jëm, bokkuñu nuñ koy wute. Ñoom yoon wa gën a gaaw la ñuy seet, yoon wa gën a gaaw. Waaye bokk yi, wax nañ ne cëf ka luy gaaw te yóbbuwutub sëf Cëf ko luy kondom kondome tu yóbbu lañ ko doon sëf la mu ëpp njariñ fuuf. Nett rek la ñuy mujj. Bu ñuy nettalil ña koy fekk, Yàlla nañ ca siggi tam bañu doon wax ju rafet kese. Waaye Sëñ Abdourahmane ku ne mën na ko waxtaane fu nekk. Dundam gépp jaame Yàlla yi la ko doon jariñ. Doon naa ko fi junj ci ku ñuy wax Serigne Sidi Bousso ca at yële, ak ko ñoo niroo ay defin. Serigne Sidi Bousso mi nga xam ne jaay na këram fayale ko nit bor, gannaaw bi la ko nit ñi soog xam. Waaye Sëñ Abdourahmane wax nañ ma ne amoon na daamar joo xam ne ña daan dem rendez-vous te yëkkuwuñ ko la ca daan yóbbu te doo fay dara. Ñaata nit ko daan rek naa ko ordonnance, ñaata nit ko daan rek naan bàyyiwuma fa dara. Bokk yi nag loolu moo mat a jàng ci dund ku fi nekkoon te nekk fi lam fa war a nekk ba jóge fi. Kenn ku ne seet fam ca tollool mu jéem ca dara. Benn takku jàkka ja. Lu tax jàkka ja lañ ko mën a gisee? Jàkka ji ñëpp lañ fa woo mu wuy ji, mu boole boppam ca ñey wuy ji ci jàkka ja. Ndax hayya ala salaati hayya ala falaax yi aw tur nekku ca, aw sant nekku ca. Bu bokkee ci ñuy wuy ji nag lam nekkoon daa xam lam doon, ndax nit ñi bari na ci ñu jëmuñu fenn, kuñ ne mi ngi ci biir danañ ko xaar, te bu ca doon maslaa dana mujj la doon def yàq. La koy yàq seytaane cay laxasu, muy yendoo rasawaar di gontoo rasawaar. Waaye jàkka ja nga xam ne woowuñ fa turu diw wala santu diw, hayya ala salaati hayya ala falaa lañ wax, moom ma dàkkoon. Saa bu ko déggee bàyyi lam doon def dem ba diir ba jaatu, ku ko bëgg a gis gis ko, ku mu bëgg a wax, ku bëgg a wax ak moom wax ak moom, mu dem ngeen dem. Waaye lii seet nit lépp toog di nége, ku ca maslaa doo def dara. Am na si ñoo xam ne ku randu ñu topp ca keneen, teeloon na ko xam. Nekk ci jafe-jafe yu métti, ci ay jafe-jafe ay jamono, junj naa ko léegi. Ca bu yàggutoo ba fi mu ne ku dul diw rek nit ñi duñu am ci moom soxla. Diw mooy kan? Ku ne mën na caa xam kenn koo xam ne waxam lu mu bari bari du ne Yàlla nee na, du ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Bu dee ci biir Touba lay waxe, Sëriñ Touba nee na ju wér sax du ko wax, du la indil benn bayit bu Sëriñ Touba wax wala leetar bu mu bind diw wala tawsiya dénkaane bu mu dénkaane, déedéet. Dañ naan am na benn bis rek am na ci mag ñi ko taarix nag laa jut loolu. Booy nett la weesu woon da ngay wax kam ko waxoon ak fam ko bind. Waaye ñooñu lañ jox bopp, ñooñu lañ gën a jox bopp, ndax la ñuy wax moo neex ci seen dégg. Bokk yi li ñu lay wax muy neex ci sa nopp amul njëriñ. Xam nga ëllëg fu ngeen di mujj jàppante téere baat yaa ma ne woon mooy la mosuma laa xam. Nañ jàngataat dunduk ñi nga xam ne seeni at bariwu fi, waaye liggéey nañ fi, jàngale nañ fi, jàng nañ fi, jàngale fi, ba seenum njàngale àgg ci ñoo xam ne mosuñoo gisante ci ay jëm. Yàlla defal na ko ni ko nit ñi ñuul ñi ñaane naan Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla na ko Yàlla teeru ak yërmandeem, te teeru mbooleem ñi ma tudd seeni tur ak ñi ma tudd seeni tur ca di jullit te bàyyi koo fi ci wér wi. Jam-jam bu metti la, waaye du tax nag lislaam taxaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci ab xare, raaya wi ki ma koy teg ci loxoom day mel nii mel naa ku ne bëgg koo doon, ba ku ñu foogu doon ñëw mu teg ko ci loxoom, ñépp ñee ko. Waaye kooku yoon moom jaaroon dara neexu ca, yoonu métti la jaaroon, amutoon dara. Ki yonent bi doon tudd amutoon dara, daana toog ñaari fan du lekk du naan, te jomb naa dem di wëri lu muy lekk ak naan. Waaye ba mu ko joxee drapeau bi dane su demee ba mën a tudd na ko jox, na diw jël. Na mën a tudd mooy mën naa am sam faatu ci xare bi, wala ñu gañ ko ci ay yoxo yam ko yore woon, te texul koo ko dëpp xam na fa mu jëm. Diw moom waxit daa yàkkamte jot ci raaya, mu ne su mën a tudd na diw jël. Loolu la muy tekki mooy diine lislaam du taxaw, ku fi bàyyee ko te nekk fi lam fi waroon a nekk, ku ca bëgg Da ngay jéem a jaar fa kooko jaaroon. Waaye toog di xaar Yàlla du ay teggin sax, ndax amu ci kenn kuy toog joxewu dara fa këram ba noppi di xaar ñu taaj ko lañ ko war a taaj, la mu bëgg ko taaj mënta nekk. Su ma nee am itam du bari, du man mënta bari. Su ma nee am itam mënta bari. Kon na ñëpp laxasaayuwaat, fexe ba xam ne nit ki nett lépp kese lay doon ëllëg. Yàlla na doon boo xam ne dëgg lay doon rek. Te it suñu dund Yàlla amal nit ñi njariñ. Waxuñu di wéet di jaamu Yàlla yaag Yàlla, waaye nit ñi war nañoo xam sa njariñ bala nga fee bàyyi ko. Ci li ñuy wax social moo tax nit ñi xam ko, mooy li ngay amee ku néew nga di ko bokk ak nit ñi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla na Yàlla soril dig yi ñi fi desit. Yàlla na Yàlla teg loxo ci njaboot gi, te mooy lu xol buñ ko dëgërloo ba mu bañ a doon gàllankoor bu dox suñu digganteeg jaamooti Yàlla. Waaye njaboot yi ñu fi bàyyi it, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ba kenn ku ci nekk ñam fi bàyyi ay yéene mën a àgg ci seen yoxo, wala bokk ñu yor ko nañ ko ne ko ñooño yore ba teg ko ci yeneen yoxo, ñooño yor ko ba teg ko ci yeneen yoxo. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.